Amis téléspectateurs de Yoonu Ndam TV, tey ñu ne ñëwoon seet si fii nii waa Thiès, di leen laaj seen avis li nga xam ne mooy rey bi nga xam ne actuellement nii lëmbe na dëkk bi, rey bi nga xam ne kenn, c'est pas possible quoi, kenn xamul lan la. Léegi dañuy dugg si nit ñi, laaj leen seen avis ba xam na la ñuy dundee actualité bi actuellement ici au Sénégal, parce que ça fait du feu. Donc de ce fait kon dañuy dem rek jéem a xool quelques téléspectateurs wala quelques éléments yi nga xam ne fekk nañ leen fii nii si Thiès tey, waxtaan ak ñoom nan lañ gisee affaire yi. Ñu fekk fii nii suñu ay grand, suñu ay papa toog actuellement nii di relax, ñu doon leen laaj seen avis. Papa ji, nuyu naa la.
Man du ma papa booy, sa grand laa nag yow tamit.
Kon nag grand bi, nuyu naa la.
Waaw, rakk ji, maa lay fay.
Mbaa am nga jàmm?
Waaw, am naa jàmm.
Naka activité?
Ça va, sant rek.
Tey ñoo ngi leen fekk fii nii si Thiès, fekk la nga toog nga relax yaag samay grand yeeg samay ñooñ noonu. Léegi na leen doon laaj tey seen avis, lan ngeen gisee actuellement nii meurtre yi nga xam ne bëri na fii nii si Sénégal?
Ah, ñaawlu ko rek, parce que ñëpp ñoo ko, Sénégalais yëpp ñoo ko gis di ko naxarlu. Donc da ci féliciter aussi police nationale bi, parce que aussi nag ñu ngi ci def liggéey bu am solo, parce que en général yi am yëpp 15 minutes suivre da ngay gis suspect bi ñu commencé ko ubbi, te finalement suspect bi mooy mujj nekk ki nga xam ne mooy avoué ni moom moo ko def. Ñuy lancer appel président de la République Macky Sall rek, législature bii di ñëw ñu fexe indiwaat peine de mort, parce que c'est la meilleure solution. Au moins nit ñi xaw a ragal tuuti, waaw, parce que bari na te ñëpp dañ koy naqarlu te kenn mënu ko éviter, parce que nit buy jóg dem ni bëgg a rey nit ku toog te mu xamante ak moom, kooku mënoo ko xalaat ba koy baare. Donc idée bi mooy ñëw mu dugg rey ko, do musiba doo ko am. Donc nekkul loo xam damay souvent damay dégg ñu naan dëkk bi amul sécurité. Am na sécurité, mais dafa am façon dee yoo xam ne kenn mënu ko prévoir. Donc soo jógee bëgg a def lu bon, yow rek yaa ko xam, donc police mënu ko xam. Donc souvent nag soo ko defee rek, après dañ lay jàpp. Suñ la jàppul 2 jours yi tegu doo ko romb. Loolu aussi police Sénégal ñu ngi ci def, surtout police scientifique bi ñu ñëwee renforcer police nationale, gën nañ ci gis liggéey boo xam ne am na changement quoi par rapport bu njëkk ñu rey ñu naan ay jàppaguñ ko et tout. Léegi police scientifique ñëwee, donc ñu mën a def ADN yeeg tout, avancement bu mag am na ci. Mais nag ñëpp a ko ñaawlu, muy lu metti, muy lu metti. Mais peine de mort moom, man bokk naa ci ñuy bëgg législature bi di ñëw, majorité bëggoon di gagné, nga mën ko plaider ñu jàllale ko au niveau Assemblée nationale.
Ndax sànq maa ngi dégg say biir wax nga ni sécurité bi aussi tamit am na. Léegi tamit ñun dañoo seetlu ne léegi da ngay toog sa biir kër ñu rey la, nga génn si biti aussi tamit ñu rey la. Est-ce que seetlu woo ne aussi tamit sécurité bi tamit des na?
C'est-à-dire que mënuñu nit mu nekk jël benn policier teg ko sa wet. Sécurité amul fenn bu complet ci àdduna bi. États-Unis ñaata nit ñooñ la ñuy rey? Ay dóor bal ngay am, parce que mënuñu ko prévoir. Li am solo rek mooy nañu def politique emploi bi, nit ñi gën a jàpp ci dara. Loolu baax na, dina soulager jeunes yi. Mais souvent nag ci àdduna day am ay meurtre, ay assassinat, yooyu dafa yàgg di am. Mais war na di fi gëj nag aussi, parce que ni mu temps yi moom dafa taqarnaase. Donc violence bu metti la. Souvent nag ci biir kër yi lay jógee, ay mécontent ñoo koy def. Def ko pare, ñu ko def après dañ koy regretter, parce que li leen ko tax ay drogue bi ñuy jël yëpp daf ci bokk. Facteurs yi dafa bari quoi, mais nañ ci gën a xalaat daal, ñu xool nu mu wàññee ko, ba sénégalais xamul woon loolu. Waaw, donc dee moom dafa war a naturel, mu jógee ci loxo suñu borom. Benn doomu aadama warul yóbbu bakkanu beneen doomu aadama. Donc loolu mënul nekk.
Merci beaucoup grand bi, ñoo ngi lay kontaanee bu baax a baax. Kon ba tey rek dañuy ñëwaat laajaat suñu grand yi, comme nu ma koy tàmm di waxee rek, ñu ngi fii nii Thiès ba léegi nii, nekk ak suñu grand yi di leen laaj drame bi nga xam ne actuellement ne lëmbee na dëkk bi, xëy rey guddi rey bëccëg. Papa ji, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay ko baax.
Tur bi nan la?
Aline Ndiaye.
Mbaa am nga jàmm?
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Papa ji, nan nga gisee actuellement nii rey bi nga xam ne lëmbee na dëkk bi ici au Sénégal?
Dafa fekk juste ngeen ñu ciy waxtaan. Maanaam li suma frère bi wax rek laay wax. Peine de mort nañ ko indiwaat, ndax rey nag dafa bari ay façon. Am na loo xam ne ndogal la ko may accident, waaye ñoo fekk nit jamat ko, ñoo fekk nit rendi ko. Yooyu dama yaakaar ni lu ñu war a jugaat taxaw seetlu ci deux nag ci 3 jours, chaque jour ñu ni rey nañu nit, rey nañu nit, agresseurs yi. Nga gis vidéo yi circulé, fekk nit dóor koy jaasi. Léegi man jikko yi la, xaw ma éducation bi, xaw ma nit ñi dañ leen a xabtal. Man damaa xamul li xew lan la. Mais peine de mort moom lu ñu war a indiwaat la taxaw. Beneen bi tam may lancer le président de la ministre de l'intérieur, parce que tamit port d'arme dañ ko joxe woon audience, ñu indiwaat ko, nit ñi mën a dem wuti ji ay nag ay matuwaay, wut ay port d'arme, ku ko mérité nañu jox la ko, ndax nit ñi tamit gànnaayo.
Sànq aussi tamit say biir wax dégg naa la nga ni est-ce que du si yar yi nii, est-ce que du si jikko yi? Te boo seetloo aussi tamit actuellement léegi booy ko képp koo si gis moo ngi yore tabac, képp koo gis moo ngi utiliser li nga xam ne mooy chanvre indien. Loolu aussi tamit est-ce que nekku ne mooy causer affaire yi?
Waaw, voilà, foofu nag laa doon jëm sax, parce que léegi xale yi da ngay xool Ci seeni langage, seeni solin, nga xam ne kon yaa problème. Xale yi léegi 12 ans très, xale yaa ngi tux, xale yaa ngi naan sàngara, xale yaa ngi tux bi yàmba. Fii doo xool tribunal bi mu yi nga nekk en face, mënoo toog semaine boo xam ne jàpp ñu ay xale yu tuuti mineur guñ sax di tux yàmba. Kon am na problème.
Si si.
Cigarette bu njëkk boo ko daan tux sax ba sit nit da ngay làqatu, mais léegi xale yi nu leen neex, ndax lépp tamit ci li ñuy faral di wax, du état moo war a jël lépp nag, nit ñi seen waajur yi ñoo war a, da ngay yar ca kër ga, école bi yar, après li jës yoon doo ko def.
Dëgg la.
Dégg, mais man du ma def tamit lu di féliciter suñu police nationale ak suñu gendarmerie. Vraiment ñu ngi liggéey liggéey bi am solo, ndax meurtre yu bari buñ dee 100, 90 yi moom jàpp nañu ñu ko def suspect yi. Kon ñooñu ñu ngi def liggéey bu am solo, mais daal nit ñi moom war nañoo xoolaat léegi tamit xale yi, ndax internet bi moo doy waar. Internet bi bokk na ci li poussé, parce que dañuy xool ci dëkk ñag ni ñuy dundee, rendi rendi. Bu njëkk xale bu daan gis sax bu ñuy rey ab gàtt rek sa kër da ngay daw, day defee. Mais léegi xale yi ko wax ay dama lay kil, dama langage yoo xam ne sax yow ñeme woo ko, yow mii sera ñeme woo kaa wax, mais kon y a problème.
Y a problème, y a problème. Aja, merci beaucoup grand bi, maa ngi lay siyaare bu baax a baax, di am contentement bu baax a baax ci opportunité bi ngeen ñu may. Kon ba tey ñu ngi fii nii si Thiès, duñ ko bàyyi, dañuy jëlaat yenn quelques éléments rek, ñëwaat laaj suñ gaay. Sëñ bi Ndongo, noo gisee actuellement nii rey bi nii si Sénégal, rey bëccëg, rey guddi, ki nga xam ne day nekk si biir këram ñu rey ko, bu génnee aussi tamit ñu rey ko, ana loolu noo ko gisee?
Ñàkk sécurité rek première ci loolu laay wax, parce que boo dee xool sécurité bi amoon njëkk amatul, maanaam ramasse ga amoon dëgg amatul. Te man ki nga xamante ni rey nañ ko Dakar muy ku jigéen ki, man xaw ma ko, mais dama mel ni ku bokk ak moom deret, parce que su ma gisee fële daf may métti, te maa ngi dégg ñu naan dafa ëmboon xaw ma.
Si si.
Waaw, parce que su ma ko gisee loolu, su ma ko déggee daf may métti, parce que en tant que góor nooy tiimee sa morom jigéen, non sa jigéen au moins mu doon koo xamante ni yow boo ko maîtriser sax, même boo doon jël alalam, boo ko maîtriser sax war a mën a jël alalam, mais nga ba paa nga rey ko. Mais sécurité ba amoon bu njëkk léegi amatul. Nit rusa dox yenn heure yi parce que da nga naan ramasse, mais léegi ramasse déggatoo ko, amatul daanaka. Te Dakar moom la fa nekk nii, li koy dindi mooy soit que bu peine de mort amul, ku rey dina la tegal loo xamante ni wala ñu wan la dëkk bi ñëpp gis la, ñu xam ni diw moo nekk nii, ba bu ëllëgee di nga xalaat leneen lu loolu.
Kon su ma déggee see biir wax bu baax a baax, kon mun nañu wax ne yow sa point de vue mooy affaire sécurité bi moo des.
Non si dafa des, sécurité moom daanaka amatul. Ah, waxuma dara sax Dakar kees moom ay sàcc nga fi dégg, këf Jakarta yooyu noonu, ay rey moom rarement nga fi dégg. Mais Dakar ga mu nekk tey jii am na loo xamante ni buñ ko yëkkati woon, ku du rey ñu jàpp la. Te boo xoolee ku ko mënti def rek du yàgg dara ñu jàpp la, mais soit que dañ lay tëj ci biir kaso bi doo fa yàgg, wala bu lu la mënti tëj au plus tard da ngay génnaat.
Mais peine de mort boobu noonu nga xam ne yéen actuellement yéen a ngi koy souligner à chaque fois, ñu koy souligner saa bu rey amee aussi tamit ñu koy souligner, mais loolu est-ce que loolu gars yi taxaw nañ ci temb pour voter loolu?
L'islam ko njëkk a digle, ku rey ñu rey la. L'islam ko bëgg a njëkk a digle, ki sàcc ñu dagg sa loxo, boo sàcc ñu dagg bi, nga sàcc ñu dagg beneen bi, di nga sàccati. Noonu la demee. Mais am na loo xamante ni maanaam ka nga rey après moom nan day perte vie am ci zéro. Ka ko rey moom au soir que moo ngay daw laqatu au jour, te li ngay jël ci moom du dara, bu doon ay milliards la jaru ko, du dara, ay weccat la, benn jour mu jeex. Mais ka nga rey, man loolu saa yi ma ko déggee daf may miti. Waaw, xaw ma ko, xaw ma ci kun ci rey, mais ku ma ko dégg rek daf may mitti lool, surtout maa ngi ndaw saa yi ma ko xoolee samay sati wala ma gis ko ci internet bi daf may métti, parce que xaw ma ko sax, mais noonu la demee. Mais nag war nañ cee xoolaat daal ci gouvernement.
Léegi yow sa dernier mot, ana lan ban conseil ngay jox ndaw ñi, an ban conseil ngay jox jigéen ñi ak ñi nga xam ne ñoo nekk si biir kër yi, ñu nekkul si biir kër yi, ban prudence lañ mën a àndal?
Ah, sécurité amatul, mais ku mën a moytu ku ne maa ngi lay jox conseil nga moytu di sóoraale lu bari, maanaam del ñaaw njort ci lu bari, parce que nit ki lay jox confiance du mën a tëb tëb rek jugee fee rek daw di la rey. Da lay jox confiance ba ngay yaakaar dara rek mu tëb ñëw attaqué la, rey la ci zéro. May jox ñëpp ñu waajalaat seen bopp, di bàyyi xel daal ci lu bari. Waaw, nit ñi bàyyi xel ci lu bari rek te moytu bu baax a baax a baax na réew moo amatul sécurité. Waaw.
Aca, merci beaucoup, kontaane bu baax a baax. Aca, ba tey gars yi ñoo ngi fii nii si Thiès, ñëwoon fii nii doon jël quelques interview yi nga xam ne moom la gars yi doon teg.